بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مؤيسا مني شياطين الأناس. شق على إبليس ميل للسجود تكبرا على الحليم ذي الوجود. يدعوه الباقي القديم ذو الخلاف لخلقه لناره بلا خلاف. أدله العدل المدل ذو القيام وأنه عن الجنان ذو الصيام. طرده بكبره ذو الوحدة لجملة النيران يبكي وحده. يعتله بالمالك المعاني ذو المعنوية وذو المعاني. نقد ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة ما أراد. السمع والبصر والكلام أغسته إغساء به يلام. لقادر خير مريد عالم مخجل كل ذي إباء ظالم. إليه حي وسميع وبصير ساق عذابه وما له النظير. نفى اللعين متكلم إلى خير جهاتي دون رد دائلا. إن الشياطين الورى قد يئسوا مني بعصمتي وكل أبوس. سألت من أمر بالسجود كوني ساجدا له بجودي. والشياطين الجن وطردهم إلى خير الذات وإلى خير ما اختير لي حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون. وجعل هذه القصيدة طرسا وحسنا حزينا لي عن كل ما يفسد أو يغر أو يمكر أو يستدرج أو يستهزئ أبدا. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mame Mbaye Guèye si njàng mu am solo moom. Def Yàlla ñu ngi santaat bu baax, ñaan suñu borom gën a wéral baat bi. Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq, dañuy xuus si waxtaan bi rek. Des tamit ba léegi si sëñ Mame Mbaye, muy bisu tedd bi ñu nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bisu màggal xasaayid bi nga xam ne Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu ngi koy woote ren jii, mu tombeek samedi le 7 décembre 2024. Ñu bëggoon a xam la mooy sababu bisu màggal xasida yi ak kañ lañ ko tàmbalee.
Waaw, Cheikh Abdoul Ahad, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokki taalibe yi yëpp, waaye di ziare bu baax it sunu mbokki jànkati xasida yi fi yegg si léegi, Cheikh Ibrahima Lo, di jànkatu xasida waaye di jàngalekatu alquran, waaye di ziare bu baax a baax sëñ Yande Guèye, ñoom ñëpp du suñuy rakk waaye di suñuy wëlëre, ñu bokk liggéey bi, waaye di ay bindkat xasida yoo xam ni seenu liggéey dana fes ca bis ba lool. Waaye di ziar bu baax suñu jëwriñ ji nga xam ne mboolem commission yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi mu ne ca kaw, di Serigne Modou Bey, ñu di ko defee fii ci këram, waaye itam doon coordination bi nga xam ne moo saytoo mboolem wàngaas yëpp, mu ne ca bopp ba. Ñoo ko ziar bu baax, day mel ni jëmmam ji rek doyoon na sëkk. Waaye ñu feggoog suñu rakk, waaye di koo xam ni am xelam ak yitteem yëpp da ko def ci sëriñ bi. Man cee wax ak gëstoom ci sëriñ bi yegg ci, man cee leeral lu bare bare bare, di sëñ Ahmed Dame. Waaye Cheikh Blaat, yow it kuy dégg kaddu yi da nga xam ni ci nuyoo bi rek da nga yëg ne borom xam-xam waaye borom pas-pas bu leer bu set mooy wax. Day mel ni lu sëñ Bay waxoon ne loo xamul baatin ba doo ca bokk, te loo amul pas-pas ba doo ko fonk. Njal beenu xaside yi ak li ko sos, cosaan li day cosaan loo xam ni day bëggug Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi lu mu bëgg nag faw mu am.
Wallaay ndeysaan.
Ñaanoon na suñ boroom wax ne daawtuhu walistajaaba karama wa niltu ma rumtu wa ma lam aruma. Ñaan naa saa boroom mu terale ma mboolem lu ma ko ñaan, may na ma ko, ba may ma loo xam ne sax sakku ma ko ci moom, moo ma ko may. Loolu da caa bokk. Waliyahab bi kulli xarfin minha jamaatan qaadimatan wa sunaa. Ñaanal na saa boroom ci jëkk mbooloo moo xam ni ñooy taxaw arafam yi di ko ci liggéeyal. Loola nag sëriñ bi daa dem ba ni mu daan doxale ci ak nosam ci zahir, daana gis ñaar ñu jub ñu ko jub si, mu ne leen: yéen de na ngeen fonkante ndax seeni kër a dend ca àjjana.
Allahu akbar. Ci
Daa leen manale di jël doomi diw di jox kële, boole leen fii ci àddina ci ak bokk, bañ yëg ne la mu waxoon ne wajaal qulubana ala Tawadudi bila tanasuin wala taxasudi wala taqasubin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri. Waxoon ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xaynika alxadini wacham lajmaa malik jamiahum nufusuhum bila shay'in yadur wal masaa yaqbala. Door a wax fi li kulli man ilayhi maala wa an yadihi la tusasih maala. Kon mel ne li ñuy wut ci zahir mbaa li ñuy wut ci sëriñ bi sax, ci biir ñaanuk sëriñ bi, boo ko déggee da nga yëg ne ma ngay amee ca booloo ga.
Wallaay ndeysaan.
La Cheikh Moussa waxoon ne la mi Sëriñ Touba booleeg yéen mi ngi nii ci sama loxo ma téye, du ma leen ko jox ndare bu di da ngeen a booloo bay benn. Bu loolu amul nag, man Moussa danaa def li des sama liggéey bépp muy boole leen. Ñu yëgandoo ne xaside yi nag day loo xam ne sëriñ bi di ci tënk mboolem murid yëpp, waaye mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah alayya tawalifu allati yahtadi biha sha rabbi xayra man faada. Muy loo xam ni day mel ni sëriñ bi moo ko yoral boppam, dénk ko génn kër, dénk ko ñenn, bàyyi ñenn. Yitte rek moo ci yeggale nit ki. Xasida yooyu nag sëriñ bi yëg na ne nosuk taalibe yi moo ci gën a gaaw, moo ko waxal boppam: wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bil kalaami wa bi kalaami wa bil ishaara idi muridan.